Yesu Yesu ya mo
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ko. Ñu ngi fas yéene nag dellusiwaat ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ leen sumbal, mu jëm ci nettali rek ci histoire buur bi ñuy wax Salmon Faye. Ngeen xam ne bii mooy juróomeelu vidéo boo xam ne dañ koy def ci histoire Salmon. Waxtaanoon nañu ak yéen ñëw ba fi nga xamante ne nii fi la Salmon Faye faloo. Ñu war a tàmbali histoire bi nag ci pal gi biñ ko fale, gannaaw biñ ko falee moom naka la yore nguur gi. Loolu nag balaa ñu cee dugg, maa ngi remercier bu baax auditeurs yi, ñi nga xam ne ñooy déglu vidéo yi te di ko suivre te di ci joxe seeni xalaat. Ma leen di déglu nag bu baax a baax, ndax loolu mooy mën a tax liggéey bi mën a rafet. Ma ciy remercier nag ñi nga xam ne ñoo ma ne daal faw ma dellusi ci période boo xam ne dafa am solo ci période Salmon Faye, ci période buur bu nekk, ndax buur bu nekk laata muy doon buur fi mu jaar baax na nit ñi xam ko tuuti, ndax danay wone tuuti ci personnalité wu nit ki. Muy Buur Sine Salmon Faye, laata muy doon buur fan la jaar. Am na ñu bari ñu ma wax ne ma daal faw ma dellusi ci, ba tax na moo tax ma bëggoon cee dellusi rek def ci benn tënk boo xam ne am na yoo xam ne sax duma ci dellusiwaat ndax waxoon naa ko. Buur Sine Salmon Faye bi ñu falee Coumba Ndoffène Famaak 1853 dañ ko fal Bumi. Kon Bumi la njëkk a doon, poste boobu la njëkk a occupé ko 1853 ba 1859. Biñ koy fal Bumi nag boobu mi ngi amoon 23 at ci la tolloon. Lim fi def tamit aussi ci bumeem gi mooy bi mu fi nekkee Bumi ci la xare woon ak tubaab yi fii Jilaas, wax naa ko ci vidéo bi passé. Ci la àndoon ak séeréer si tamit salmakoor yi xare fii Logandéem, loolu ci bumi gi la ko def. Ci la créé woon un détachement boo xam ne ñoo joxe alerte pour nit ñi mën a gaaw daje seeg tubaab bi fii Logandéem balaa muy dugg Jaxaw. Loolu Salmon Faye moo ko def. 1859 tamit aussi ci la exilé woo dem Bawol. Avant exil bi nag mooy accord yi Coumba Ndoffène doon signé ak tubaab bi, da ci am yoo xam ne d'accord ci woon, te loolu moo nekkoon boole gi tubaab bi bëggoon a jël Juwaalo ak Fadiouth boole ko ci France. Loolu la Salmon opposé wu woon, ndax xam na ne loolu du intérêt réew mi. Loolu tamit moo waraloon mu gàddaayee fi nga xam ne mooy Siin dem Bawol. Ci jamonoy gàddaay gi tamit xam ngeen ne xare bi nga xam ne mooy xare Fandan bi mi ngi amoon 1867, booba ñibbiseegut, ñu ngi ci gàddaay gi fële Fawol Bawol. Fa la jóge nag daal di ñëw fii ci xare bi, ànd ak Siin Siini ci xare bi ba xare bi jeex, mu delluwaat ci exilam. Kon boo ko synthétiser noonu rek ci gàttal rek, da ngay xam ne Salmon Faye avant muy doon buur am na lu mu def, am na lu mu réussir, am na compétence bu doon nelaw ci moom, te bi mu nekki buumi rek la ko wone. Loolu yëpp boo ko synthétiser nag da ngay xam ne Salmon Faye c'est un grand combattant, maanaam xarekat bu mag a mag la, parce que ki am 27 at mën a duma tubaab, kooku am na xam-xamu guerre, te moom deful formation militaire ni ko tubaab yi defee, lépp mu ngi ko jàngee Jaxaaw. Kon nit ñi nañu xam ne am na valeur bu nekkoon ci ñun démb, nekkuñu table rase boo xam ne tubaab yi dañuy jóge fa la ñëw di ñu jàngal lépp. Déedéet, am na lu fi ne, ndax kii demul ci école de guerre, deful formation militaire tubaab yi, lépp mu ngi ko jàngee ci ay wetu maamam, doon xale bu tuuti. Tubaab yi def loolu yépp, bi mu ñëwee fii Jilaas da leen a duma. Kon nit ñi am na lu ñu xamoon, am na xam-xam bu fi newoon. Kon da ngay xam ne moom c'est un grand combattant, feeñ na ci bumeem gi. Da ngay xam ne tamit c'est un grand patriote, maanaam ku bëgg réewam la, ndax bëgg réewam moo tax mu bàyyi poste bi mu nekkoon, bàyyi sa teraanga nag, Ngir sa réew, loolu ñi koy def bëreetul. Loolu dama yaakaar ne critère bu am solo la ci nit. Te Salmon Faye loolu la def, dafa démissionné ci poste bumi bi pour intérêt yi réew mi, moo ko tax a démissionné ci poste bi. Ak xëy na leneen aussi, dégg ndigali ay doomi baayam, parce que ay doomi baayam ñoo ko ko digal. Tamit aussi moo xam ne loolu intérêt réew mi la, moo tax mu démissionné. Démissionné nag ngir sa intérêt réew laa ne bëreetul léegi, te Salmon Faye loolu la def. Patriote la tamit, wax naa ko, ndax xare Fandane bi mu ngi ko fekk ci exil, booba nekkul Siin, waaye xam na ne comme réew ma ngi xeex du mën a toog, foofu mu ñëw donte bakkanam da ciy des. Loolu la def, parce que bi ñuy xeex Fandane dafa jógee Bawol ñëw bokk ci xeex ba xeex bi jeex, mu delluwaat ci exilam. Salmon Faye aussi ku fidèle la ci ak ànd, ci ànd ku ci fidèle la, parce que Salmon Faye avant muy doon bumi, ña mu doon àndal bi mu doonee bumi ñooñu rekk lay àndal. Avant muy doon buur, ña mu doon àndal bi mu doonee buur ñooñu rekk lay àndal. Firnde bi ma lay jox mooy xoolal ku mel ni Biram Sène. Bi Salmon Faye nekkee xale bu tuuti la daan ànd ak moom ba dëkk bi Biram dëkkoon ñu naan ko Omoon, moo waral Salmon bi, moom la doon àndal. Booba nekkagul bumi. Bi mu nekkee bumi ñuy ànd ba ni mu faloo buur ñuy ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Bisik Waanaar Touré. Bisik Waanaar Touré, Salmon Faye bi mu faloo moom la doon àndal ba Bisik faatu Waanaar Touré, mu jël doomam Samba Lawbe Touré fal ko place bi ko baayam féete woon, mu jël doom ji féete ko fa. Doom ji ànd ak moom ci xare daanu, mu jur doom ji góor tuddee ko ko. Kon kii ku am kóllëre, ku fidèle la ci ak ànd. Te loolu tamit yaakaar naa ne critère bu am solo la ci nit, parce que nit moom boo faloo rek fàtte ña nga àndaloon, danay waral nit mën laa xas, waaye lii dalul Salmon Faye. Ma dellusiwaat nag ci fal gi gannaaw bi nga xam ne fal nañ ko. Li rappel la bu ma doon def, synthétiser ak bumeem avant muy doon buur. Auditeurs yi ñoo ma ko laaj, moo tax ma def ko. Buur nag dafa am ñaar yoo xam ne jigu ko, dafa am ñaar yoo xam ne jigul buur. Mooy lan? Nguur gi boo ko aakimoo, ñi war a am seeni cër nga xañ leen ko, lii baaxul ci buur. Ak lan? Fekk charte yi nga xam ne fii nga leen fekk réew mi di ci dox, nga ñëw soppi charte ya, dindi leen, indi yeneen yu bees, lépp ngir sa intérêt bopp. Boo ko defee sa nguur du neex. Ñaar yi nag képp ku ko def, waa réew ma dañuy croiser seeni loxo di la seetaan. Te buur buñ ko seetaanee dara du sotti, ndax lépp lum dugg nit ñi seetaan ko ca. Te Salmon Faye yaakaar naa ne loolu dalu ko. Firnde gi mooy Salmon Faye bi mu faloo, kan moo ko fal? Mbaar Dibo Sène moo ko fal. Mbaar Dibo Sène Ngom la sant. Jaraafu Siin kay ku ne xam na ne Ngom lay sant, bu santul Ngom sant Sène. Kon la fi newoon na fi ne ba tey. Kan moo nekkoon bisikam? Waar naa Touré. Ku ne xam na ne Touré Siin, ku ne xam na ne ñi sant Touré ñooy doon bisiki Siin, kon foofu dara changé wu fa. Farba fa maag Mbar Yaande Njaay moo nekkoon Farba fa maakam. Farba fa maaku Siin ku ne xam na ne Njaay lay sant, te kooku sët la wala doom ci Farba Ngóor Njaay mi àndoon ak Kumba Ndoyeen fa maag ca mbetum kër Ngóor. Kon xam nga ne foofu dara changé wu fa. Ñu dellusiwaat tamit ci famille yi nga xamante ne nii ñoom ñoo daan yor pal gi. Amu ci benn pal boo xamante ne nii Salmon Faye dafa dindi ka fa war a ne, teg fa ka fa warta nekk. Loolu Salmon Faye def ko benn yoon. Lii ma la limal nii ci ay sart bokk na ci. Yeneen famille yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk biir Siin, yeneen famille yi, ndax am na ñoo xam ne duñu falu waaye ay noble lañ, lépp la waaye soxla muñ la seetaanee doo ko réussir. Ñi nga xam ne ñoo sant Njaay dëkk fii ci biir Siin, muy waa Felaan, muy waa Tofaay, muy waa Njulbeet, du question ne nag Salmon Faye daf leen a may rakkam moo tax lu Salmon jàpp ñu fekk si ko ca, déedéet. Dañoo gis ne kii Bi mu ñëwee, intérêt réew mi moo ko intéressé, moo tax njaayeen yi fépp fu San Mon mos a takkee xare ñu ànd ak moom. Boo ci dugalee Linguère Sanu nag, dafay nekk beneen mbokk. Waaw, waaye boo ko ci génnee it, li mu nekk te muy lu jaadu moo tax fu mu mos a wootee njaayeen yi ñëw. Njaayeen yi ay allié wu San Mon Fay la ñu. Ñi sant Ngom, wax naa léegi jaraaf Ngom la sant, waaye jaraaf tamit am na yeneeni jaraaf yu nekk ci biir Siin. Dama ci indi ñaari jaraaf: jaraaf Ndub Yaande Ngom, jaraaf Ndub Yaande Maan Ngom bu Ndos, jaraaf allié San Mon la. Fu San Mon masa takkee xare day ànd ak moom, dem na Mbaqaan. Jaraaf Amadi Njira, bi ñuy rey San Mon xojil, ñoom ñaar ñoo ànd, Ngom la sant. Kon Ngomee ni fu San Mon takkee xare dañuy ànd ak moom. Njaayeen yi ma wax léegi noonu. Ñi sant Seen, limal Biram Seen mi nga xamante ni moom ci champ de bataille la daanu te San Mon Fay tax mu dee. Limal Mari Njira Seen. Te loolu histoire la, mais boo delloo ci histoire day nekk leneen, mais contexte bii may waxee, ñaar ñii fu San Mon Fay takkee xare ñu ànd ak mboolem ñi sant Seen yépp. Boo ci boole nag histoire Mang Siga Seen ak maamam ba ñuy wax Waagaan Kumba Sanjaan, kooku dafay nekk beneen histoire mbokk boo xamante ne nii xëy na mën naa tax ñu jàppale ko. Waaye nag jamono yii boo nekkul woon ci dëgg tamit, say mbokk duñu ànd ak yow. Loolu lu jara souligner la. Ñi sant Nduur, Farba waa Nduur xare na Mbaqaan ànd ak San Mon. Ba mu fa jógee la ko San Mon jox jokk, mooy nduure ni dëkk jokk. San Mon Fay fu mu mas a takkee xare, nduure ni ànd ak moom. Farba waa Nduur moom la doon àndal, di salmakoor bu mag. Kon ñan ñoo des? Ñi sant Juuf. Ñi sant Juuf, waa kër Buri Ñilaan San Mon Fay lañ doon àndal, waa kër Jogo Siga San Mon Fay lañ doon àndal, parce que ñoo ñëpp Sukatumaane moo nekkoon seen chef de guerre, te fu San Mon Fay takkee xare day ànd ak moom. Famille yi yépp nag, Njaay, Ngom, Seen, Nduur, Juuf, fu San Mon Fay takkee xare ñu ànd ak moom. Kon xam ngeen ne ñiy wax li ñuy wax gëstuñu histoire, xóotaluñu ko. Waaye nit a ngi wax sax te bu San Mon Fay takkoon xare maamam ànd ak moom, waaye gëstuwu ko, jéemu koo leerlu, xamu ko, moo waral xëy na muy waxee noona. Waaye mosuñoo gis ci Siin buur bu mën a dajale armée boo xam ne famille yépp a ngi ci. Loolu yombul. San Mon Fay nag amoon na obstacle. Buur boo gis ci àdduna dana am ñoo xam ne ñoo koy opposé wu. Ba suñ jamonoy tey ji, même suñu république yi, buur boo fi gis, président boo gis, am na ñu ko opposé wu. San Mon Fay nag amoon na opposition wala rébellion boo xamante ne nii waa kër Sem Jike la, mooy njuufeen nii nga xam ne ñoo sosoo ci famille yu Sem Jike, te Buur Siin Semu Maag jiite leen. Booba Semu Maag nekkagul buur, waaye ay doomi baayam bari nañu, am nañu fit, mën nañu xeex, te nangoo nañoo dee ngir seen mbokk mi doon buur, jaral na leen ko. Ñu créé benn rébellion boo xamante ne nii am na doole, am doole goo xam ne boo demee ci archive yi woykat yi danga ko cay fekk. Ndax da ngay dégg Yandé Codou naan gonum nanum paataar nan no mbaqaan bo nan na ngooxeem. Ku muy wax Teeñ Yoro Wal Adam lay wax, Teeñ Yoro Wal Adam jonaay ba nga xamante ne nii lu góor dëgër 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 boo dajeek moom mu daan la. Te kooku ci allié wu Semu Maag la bokkoon, nekkoon jàmbaar ju ñëpp xam. Ndax dégg nga xarekat yi bari nañu, waaye Yandé Codou de ko seppi di ko woy ci biir xare yi. Kooku mook Buur Siin Semu Maag ñoo doon ànd. Buur Siin Semu Maag nag, li San Mon Fay di am doole yépp, bu daje woon ak moom xare bi da daan métti. Ndax gis ngeen xare Mbaqaan, gis ngeen xare Paataar, la fa dee ci ay doomu aadama bari na. Te armée boobu ñoo doon résister contre l'armée royale. Armée royale bi yépp ci ginnaaw San Mon Fay la ñu nekkoon. Ñi ma la limal nii yépp, xare bu San Mon Fay xare ñu nga ca biir. Xam ngeen ne Semu Maag doole ji mu am ak xadar nga xam ne moom la doom baayam yi am ak xel nga xam ne ñu dañoo juddu ci xeex, Yaru ci xeex, ñoom ay doomi xare lañ. Ñi bu fekkoon ne Salmon Faye dongul ak ñi sant Fay, mënuñu dëkku armée Senghor ak mënuñu ko. Waaye Siin gi yépp ba ñu daj, ñi ngi nekkoon ci ginnaaw Salmon Faye, ndax ñii ma la limal, boo ko génnee Siin daanaka dara desu fi, te ñii ñépp ci ginnaaw Salmon Faye la ñu newoon. Loolu nag am na benn tegtal bu ma ciy def ak benn leeral boo xamante ne ni danaa ko def, te yéen ñi seetaan vidéo bi tamit xam naa di ngeen ko def. Buur bu fekkente ne dafa ñëw ci réew mi di leen fitnaal, di leen rey, buur sax mënta rey kenn, waaye comme ni ko nit ñi di waxee rek, ñoom jàpp nañ ne buur ku ko neex rey. Waaw, ci ñi xamul yoon, nguur dafa am yoon, yoon nu muy doxee, comme état bi ni muy doxee, noonu la nguur yu njëkk amee woon yoon. Te li ñuy wax corruption amoon na ci nguur yi, waaye sunu nguur ya woon bariwutoon corruption. Xam ngeen ne buur boo xamante ne nii amalul réewam njëriñ, baaxul, salfaañi loi yi, lépp mu jël ko aakimoo ko, joxut ñi war a am seen cër. Ndax buur bu toll noonu, ndax buur bu mel noonu mën naa dajale mbooloo mu toll nii? Loolu moom laaj la bu may laaj. Su fekkoonte ne Salmon Faye melul ni mu war a mel, wala li ñuy wax ci moom dëgg la, ndax bu takkee xare, ndax bu woowee waa Siin, ndax géñoo yépp danañ ko wuyu? Yaakaaruma ko, ndax ñii ñépp fu Salmon Faye mos a wootee gis na leen. Waaye nag nguur du ñàkk opposé, waaye opposé wuñ ko parce que dafa sikk, parce que dafa soxor, parce que dafa xañ nit ñi seen cër. Déedéet, dañ koy opposé wu parce que dañoo bëgg a nekk buur te jaral na leen seen bakkan. Waaye loolu du guléet. Bu ñu interroger histoire, danañ xam ne dafa mel ni Salmon Faye dafa donn loolu, dafa mel ni daf ko donn, parce que bu ñu delloo ci histoire, am na maamam bu ñuy wax Buur Sine Wasila, mooy Wasila bi sanc Jaxaaw te ñu fale ko Bikol. Wasila Bikol lañ ko fale, mais lan moo ko jële Bikol? Rébellion moo ko jële Bikol, te Buka Siga Juuf moo ko jiite woon ba Wasila gàddaayee Bikol ñëw Fatick, Fatick gii. Gannaaw gi la fi jógee dem Jaxaaw. Henri Grandvent sax nee na son règne a été entrecoupé par un exil au Saloum. Loolu nag xam naa ne ñu bari xamuñ, waaye moom bind na ko. Kon xam nga ne loolu Salmon Faye njëkku ci Wasila Faye, jaar na ci ak rébellion, jaar na ci fii. Nit ñi ñoo ko mujj jàppale pour mu mën a convaincre rébellion bi, bokk na ci portugais yi. Gannaaw kooku am na keneen, Waagaanu Njongoloor. Waagaanu Njongoloor nag moom rébellion lamaan yi la woon, parce que boobu gelwaar yi amaguñu doole, te il fallait que ñu imposer wu pour mën a defar un état de justice pour ñu mun ko defar. Boobu réew mi dafa toll ci tabax. Waagaan di créer état boo xam ne état lay doon boo xam ne dañ koy teg ci yoon. Loolu la Waagaan doon def. Loolu nag arrangé na population bi, mais arrangé wul yenn lamaan yi, parce que lamaan yi dootuñu récupérer impôt di ko jëfandikoo, mais dañuy récupérer impôt yóbbul ko Waagaan, parce que mooy buur. Waaye nag atte bu amatee, Waagaan mooy atte wala mu yebal nit mu atte. Léegi dafay mel ni kon lamaan yi dañuy perdre seen pouvoir. Ba looloo taxoon yenn lamaan yi opposé wu, mais population bi bëgg nañu dugg ci nguur gi parce que foofu la seen intérêt nekk, parce que dañ fay am protection, dañuy am justice, ku atte, ku tooj ñu atte la, jox la dëgg, te seen alal kenn dootu leen menacé. Waaye nag dootuñu fay lamaan impôt, buur la ñuy fay impôt. Loolu moo taxoon yenn lamaan yi opposé wu ci Waagaan. Waaye Waagaan lamaan yi mu rey, reyu leen parce que dafa soxor. Non, non, daf leen rey parce que seen intérêt bopp moo leen fi teg, te kenn nit mun taxañ intérêt ay junniy nit, te ñoom li ñu nekkoon arrière ñu ci. Loolu tax Waagaan rey leen. Ñi mu rey tamit bokk na ci Ngoro Ngedemaan ak ku ñuy wax Jogo Sañaan bu Njaakaaneem, ak ku ñuy wax Gawlo Busnax, ak ku ñuy wax Lanjugaan bu Jaareex, ak ku ñuy wax Ndiig bu Paaraar, ak ku ñuy wax Jibaan Ëppul Podom. Ñi ñëpp Waagaan moo leen rey. Loolu sax boo demee ci woyi séeréer si danga koy dégg.
Ñu naan la Ngoro Ngedemaan waagaana warin, Jogo Sañaano Njaakaaneem waagaana warin, Gawlo Busnaax waagaana warin, Lanjugaano Jaareex waagaana warin, Ndiigo Paaraar waagaana warin, Jibano Pul Podom waagaana warin. Waaye warin warin gi ngay dégg yëpp ci séeréer mooy waagaan rey ko. Waaye li tax moo rey ko, li tax moo rey leen mooy li ma leen expliqué léegi. Kon mbokk yi, xam naa vidéo bi dama ko yemale fii, di leen ñaanal jàmm te ñu ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Bu soobee Yàlla dañu dellusiwaat ci yeneeni vidéo, gën a dugg nag ci biir nguurug Sanmoon ak Siin Siin yi, incha Allah, bu soobee Yàlla.